Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Lu mu def? Waaw, ngay lan? Doo xool. Yéen Ada Fass, waaw, def leen ndànk, arrière leen, arrière leen. Ada Fass, lu mu def, lu mu def? Ah. Da ngeen tooñ. Waaw. Ah. Ça va Fass. Waaw. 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 Waaw, jeex na, jeex na, doy na, doy na, doy na, doy na.
En tant que doomi Fass, nga bokk tamit fii nga xamante moo di Afro Mindo bi, ku xam waa Afro Mindo ak Ada Fass xam seen diggante, fréquentation bu yàgg la, coow am. Ada dafa am ñaari jabar, dafa jël ay scooter jaay ko, mu naqari waa Fass. En tant que doomu Fass nga bokk Afro Mindo, lan nga ñu mën a wax ci loolu tuuti?
Première des choses, comme si wàllum takk jabar bi, Ada Fass jullit la, jullit mën na nga takk ba quatre jabar, loolu moom la concerné quoi. Su ko nee takk ba quatre, loolu garaawul. Mais tamit si mbirum jagaltaay tamit, waaw, foofu noonu ñëpp dañuy nangu ne Ada Fass dafa juum, parce que lu mu def loolu du yoon. Doomu gox bi la, waa Fass day yàgg sonn si moom, day am combat, gars yi dem jëndee t-shirt yi yoo xam ne day 5000 lay jar, 8000, yaa am nga naan boo xam ne sax dañ siy per seen moto. Ada Fass su yoree moto yooyu ay jagaltaay yu am na ñu ko xam ne ñoo gën a yelloo jagaltaay yu mu yor. Mooy ñan? Mooy ñu boo yoo xam ne seen jàng sax yàqu na ndax Ada Fass, mooy ultra Ada Fass yi. Boo dañu sonn si Ada Fass booy noonu, soo amoon jagaltaay yi nii 10 jagaltaay wala 20 jagaltaay, mu jël ko sax may ko booy noonu. Yeneen du andi coow quoi, parce que gars yi ne booy dañ ko jege, te booy fépp foo fekk Ada Fass, booy ñu ngi koy gis, waaye mi ngay dégg yëpp booy ñoo koy way, booy ultra yi ñoo koy génne lépp loo gën di gis, ñooy Ada Fass ultra boobu noonu. Parce que booy noonu Ada Fass logique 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 jagaltaay fa doon jël, même su nekkee 3 sax mu tasaare ko jox ko booy yoo noonu, neen jël leen jagaltaay, suñ ko jaay ñoo xam, suñ ko utilisé ñoo xam. Mais ultra bi dañu sonn si Ada Fass, ñoo yelloo jagaltaay.
Mais suñ kon ñun ñëpp affaire yi dafa am ampleur bi dafay yokk, ñu dem ngeen coow ak waa Grand Yoff, waa Grand Yoff ñoom tamit toog seen secteur ne affaire yi règlement de compte la, du yem fii. Kon instant bi dafay mel ni diggante Fass ak Grand Yoff dafa am benn altercation boo xamante ne dafa nekk seen diggante.
Waaw, waaye Zarko moo la gënoon xam ne tôt tard ba su duggoon Fass lii dina am genre mandarga yi nii, moo la gënoon xam loolu. Dañ toog ñu ñëpp stade di seetaan combat Ada Fass Zarko, Zarko duñ kokkali, xam nga kokkali kokkali taxaw la fokkiw mu loolu fa ñaaw. Zarko loolu lañ def, xam nga tôt tard, tôt tard su duggoon Fass day am problème.
Saaga bi mu saaga woon waa Fass.
Dañ ko dañ suñu xol, loolu ñu metti suñu xol ñun fa mu doomu Fass moom mooy loolu, da ngay siis par force, mais doo ko wane waaye ba bés bi ngay heure fayu jot nga fayu, te noonu la fa demee. Zarko heure fay bee jot ñu fayu rek, parce que def na ko Ada Fass, toj nañu oto Ada Fass mu ñuul fenn. Te nag suñu tojee oto waru kaas quoi, ñun kaasu ñun bu ñu tojee oto Ada Fass bi, kon noonu la fa demee nag.
Mais kon booy Grand Yoff yi tëkk booy Fass yi, lu nga leen di wax?
Ñooñu ay dof la ñoo man waxuma seen wax. Grand Yoff ñun ay jigo bande la ñuy jaay, ñun fii ay noble la ñoo fi nekk, ñun taluñu ay mbiram ay saagante ay yooyu, taluñu ko, ñun liggéey lañu xam, dem daan suñu doole. Moo la soo seetloo booy loolu tax ñuy kaas révolté wu si Ada Fass lu mu jaay jagaltaay, parce que booy li ñu soxla woon jagaltaay mënoon nañu ko jël du ko utiliser, du ko liggéeyal liggéeyal pour Ada Fass. Jagaltaay Ada Fass mënoon jël sax tas ko booy neen liggéeyal na nga cecek mu bokk ci staff bi, booy suñ ko cecekoon day bokk ci staff Ada Fass bi, ñu jël xaalis du ko dugal ci staff bi, wala mënoon na nekkoon loolu. Ñun loolu la ñu xam, ñun liggéey la ñu xam, xamuñu ay daga sant ay waxu banditisme yooyu ñuy wax, ñun xamuñu loolu. Comme seen mbër boobu nu mu tax xaw ma ñama ñama xam ni nga waxatee waxu dofam yi wax noonu, ñun talu ñuy wax yooyu. Ah, ñami ñami waaw.
Daanaka Ada Fass rumeur bi gars yi dégg nañ ko, mooy loolu, dégg na rumeur yi, jëf bi daal nekk na jëf bu ñaaw, waaw. Mais tamit mun na nekk erreur, mun na nekk erreur, parce que nit bu du juum amul. Mais maanaam waa Fass yi xaaruñu kon foofu, ñun waa Fass yéene nañ ko lu ne, yéene nañ ko mu doon roi des arènes ba anduñu roi des arènes Fass. Mais ay kanta ay Jakarta ñoo jël ko yóbbu ko Parcelles ak yeneen yooyu. Booy c'est normal ñu réagir noonu, booy c'est normal ñu réagir noonu. Bu doon man la sax noonu laa réagir, bu doon yow la muy keneen ak keneen. Waaw, loolu moom génn wax dëgg yàlla foofu dafa juum quoi, foofu côté boobu dafa juum.
Mais Ada, est-ce que dina yombaat mu ñëwaat melaat comme avant nu mu meloon ak booy yi, est-ce que loolu dina yomb?
Waaw, mais loolu noonu loolu du yomb quoi, dina mën a nekk mais du yomb, parce que gis nga nit Sa xarit, sa doomu ndey dëgg-dëgg moo lay wax dëgg, parce que boo xoolee coow bi ba mu amee, gisoo fi booy Grand Dakar, gisoo fi booy Médina, gisoo fi booy Pikine, booy Parcelles, booy Fass yi seen biir ñoo doon coow coow bi. Kon affaire bi génnul biir Fass. Pour loolu nag, pour mu ñëwaat, foog moom mooy liggéeyaat loolu quoi, moom mooy liggéeyaat loolu.
Tuuñu ko sax. Nit loo sa vie privée la jabar, waaye nit ñu ngay àndal, yow da nga leen war a yéene. Booy dañ sonn si moom. Am na booy yoo xam ne jàppuñu si dara, defuñu si dara. War na mën a am benn moto ñëw jox ko booy bi ne ko daw si kus, beneen booy daw si kus. Affaire yi yéenante la, nit koy àndal da nga koy yéene. Boo ko yéenewul du mun a dem. Barki Serigne Saliou Mbacke, man nit bu may àndal te yéenewu ma ko, man Yàlla bu ma am. Konte yow am nga benn départ, may nañ la ay moto, xoolal ñu gën a sonn si yow nga jox leen.
Kon problème bi du Ada ñaari jabar yi mu am ak yooyu. Problème ay moto yi nit ñi di wax loolu.
Voilà, ay moto looloo indi problème bi. Nekkul ay jabar ay yooyu noonu. Ada bu ko nekkoon am 100 jabar. Loolu
Ñu ko jox ay moto pour jeunesse su Fass wala dañ ko ko may moom en personne?
Non, nekkul en personne. Nit nan la lay may en personne état?
Waaw, ñi wax loolu tamit, Ada moom moo yor xolam, mooy bëgg rek. Xëy na da nga gis bëgg ko rek, loolu kese la. Mais dafa juum. Nit su juumee da ngay nangul dafa juum, daa juum quoi. Ñëpp xam nañu instant bii nii moo fi sës. Ada moo fi sës, Ada mooy suñu mbër. Bañ bañ bëgg la rek, barki Seydina Mohamed mooy suñu mbër. Ñun moom rek la ñuy topp, barki Yàlla. Mais nit dafa juum, Ada dafa juum, ñëpp xam nañ dafa juum. Ada, woowal say supporter, nga woo média bi, woo ñëpp, nga ñëw jégalu gars yi. Instant bi loolu rek moo fi sës, billaahi.
Mais est-ce que Ada boobaak léegi gisuñu ko, dégguñu ko, ndax mi ngi biir Fass fii wala?
Man nag loolu nag moo ma dese wóor quoi, xaw ma ci dara, xaw ma ci dara.
Mais affaire yi dem na ba jur coow dox diggante booy Fass ak booy Grand Yoff yi tamit, parce que ñi ngi Grand Yoff, ñi ngi wax ni léegi affaire yi derby la ak yooyu ñoom ak Fass.
Non, man moom du ma leen fen moom. Loolu moom bu ko gars yi di dund, loolu ñoom la quoi. Ñun tolluñu foofu. Ñun man maa ngi jéem a xool man Sagna nu ma teree sama waajur, jàppale ko. Sa waay building yi rafet yi laay xool nu ma ko terale sama waajur. Ba si mbër bi moom mii nii Ada moom na si bàyyi xel, moom na si bàyyi xel bu baax a baax. Na xool nu muy sambalee meeram biir këram, biir town bi, fu mu mën a doon baax na. Lu na xool noflaayu meeram rek, fu mu nekk rek mu samb ko fa. Mais quant à ay boole affaire ay règlement de compte yooyu, non, man pour man dox naa ko ba pare. Non, pour man Sagna quoi, man dox naa loolu ci ginnaaw, passé naa foofu, dépassé naa ko ak doole. Non, man dokkatuma si dimension yooyu.
Looy wax Ada Fass?
Non, Ada Fass dama ne ko na dëxëñu moom boppam cher. Su seeree bu ko nit ñi gisatul, barke Alxuraan, publicité bu ne dina ko gagné si ak àdduna. Façon moonin bu ne dinañ ko proposé comme publicité. Waxuma la si lamb rek, bu toogee naa naan sax laa la wax day aj lamb fii ak un an pour defaraat yaramam, da ngay dégg ñu koy proposé ay publicité bu ne, parce que moom mooy mbëru Ndakaaru. Neexu la bañ de, moom mooy nekku mbëru Ndakaaru. Réeroo nag day am, lu ne day am, mais moom mooy xam kan moom mooy kan pour mun a noppale ay supporters am. Comme ni ma ko waxee, Fass Médina benn la, benn tali moo ñu séparé. Barke Alxuraan, xiiroo beeg ŋaaya bi day am fii si biir booy. Ay booy ndaw nga gis ñu def ay règlement de compte taxaw fii di nga am ay Grand Yoff ak Fass. Waxuma la Grand Yoff Fass, man dama ne Médina ak fii. Te Gris Bordeaux sunu doom nday la, sunu papa la, sunu ndijaay la, sunu lépp la, am sunu am di jàmm la. Xoola koñom ak Fass tey jii nii la demee. Ay booy ndaw nga gis kenn ku nekk for xeer tiimante bi waa Médina, saagante, dagante yaram. Affaire bi Ibou Afia la, affaire bi kii la, affaire bi kële la, kii nag Ada Fass ñuy imposé.
Mais loolu est-ce que du jar Gris Bordeaux mu ànd ak ay rakam ñu sensibiliser jeunes yi?
Moom laa mbër yooyu yëpp sunu ay frère lañ. Ibou Afia.
Affaire bi ñun bañ ko yëgee dañ ko métti lu quoi, en tant que doomu Fass quoi. Na boo xoolee Ada Fass moom si gox bi la dëkk ba pare, dafa amoon ñu mu doon àndal ba muy métti. Comment léegi bu demee ba Yàlla def mu am as tuut, daf ko war a bokk ak ñu mu nekkal pour mu fàttaliku démb quoi. Man loolu laa amoon lu ma siy wax quoi, waaw.
Moom mu ngi lay seetaan, loo koy wax Ada Fass?
Man instant man conseil bu ma ko doon jox en tant que frère, ndax maa moom yàgg nañ, bokk nañ depuis daara Seydi Jamil. Lu ma ko doon conseillé, mu jéem a réunir gars yi, woowaat staff bi, jéem waxtaan ak ñoom ba pare, ba nga xamante ne loo xamante ne waxtaanu biir néeg la ba pare. Après mu woo média yi, jéggalu, baalu Ndakaaru yëpp, ndax fii Ada Fass instant yàlla moom la fi teg quoi. Fii Fass nii ñun Ada Fass rek li ñuy béggee ñun moom, ndax moom mooy mbëru Ndakaaru.
Mais est-ce que du jaadu tam, comme ni ma wax sànq, Gris Bordeaux mu ànd ak Ada Fass ak nu mu tuddati, Diène Kairé, bébé Diène, Ibou Afia, keneen ak keneen, ñu àndandoo, ñu def caravane dugg Fass ak Médina, donte ay wax yu sew mi ngi am dox ci diggante booy Fass ak booy Médina.
Waaw, loolu moom loolu lu jaadu la, waaye loolu dafa war a njëkkee si mag yi. Mag yi bu ñu concerté wee ba waxtaan ba pare, wa def ko waxtaanu biir nekk, après ñoom mën nañ génn dem jëli booy na. Aada moom doomu Fass la, bu ñu ko demee jël te Fass, Médina, Grand Dakar, Médina yëpp benn la, yëpp benn la. C'est gars yi rek booy mujjee judd tout tànk yi ñoo xamul rek, mais yëpp yëpp benn la. Na boo xoolee ñun Gris Bordeaux Médina la dëkk, mais teewul Fass lay représenté. Suy bëree ñun waa Fass yi dañuy ñëw dem stade feesal ko, dem yëngal si kaw, yaa ma gën a xam, ñëw toog. Mais xam na rek booy ndaw yi muy juddu yi ñoo wax ki xamul rek, mais buñ leen tegee si axe ñoom mag yi, affaire yëpp dina teguwaat si yoon, incha Allah.
Booy Fass yi seen biir ñoo doon coow coow bi, kon affaire bi génnul biir Fass. Pour loolu nag, pour mu ñëwaat, foog moom mooy liggéeyaat loolu quoi, moom mooy liggéeyaat loolu. Te Yàlla may na ko xel ak xam-xam bu muy liggéeyaatee loolu, moom mooy liggéeyaatee loolu pour mun a ñëwaat. Baaw bu dee baaw nit ñi ak mu baaw leen ak xam nga, parce que fii tamit Fass amuñu ku dul Ada Fass.
Mais Sall tamit, est-ce que Ada, c'est le moment muy am ñaari jabar ci fu mu toll durant ci diggante 2 weer kese?
Cadre sport moom, wax dëgg Yàlla, man d'accord ma si loolu quoi. Xëy na moom moo topp bànneexam ak bëgg-bëggam rek, mais bu dee cadre sport la, loolu moom d'accord ma côté boobu. Vie privée am la nag, bu ko neexee mun na am ba quatre soxna, mais quant à affaire wàllum supporters yi, na respecté supporters yi, jox leen cër, ah, jox leen lu ñu moom. Parce que man maa ngi nii, combat Ada Fass, wallaahi ay risque laa si jël. Combat bi passé, police Grand Dakar laa fanaan, yow fay 12 000 francs ñu bàyyi ma. Ñu daj lu métti si, xam nga rek, gis nga genre yoonu te am na ñu ma gën a métti le cas yooyu noonu, te dañ koy dund si combat Ada. Loolu moo tax geste bi su amee, foog gars yi réagir, mais moom tam mbër bi bu gars yi réagir noonu, ah, bu mu leen ci topp quoi, parce que moom moo tooñ.
État da ngay yóbbu say nit ñëw ne leen nii maa leen indi, ñii maa def nii, ñii am luñ la jox. Boo ñëwee say quelques nit nga woo leen, jox leen kii, nga jox ko benn kii, nga boo affaire lu gënoon rafet mënoon na ñëw Fass, ASC Fass joxe benn moto, booy départal Aslem Fass joxe benn moto, Ferñeent joxe benn moto, Colobane joxe benn moto, dolo fii Medina mun na sànni benn moto, koñam bu sànni benn 10 moto moo xam. Loolu at bu rafet la, dinañ naan kii mbër la, am na yéene. Xam nga ñun Fass star fëkkul suñuy bët. Xam ku ne jaar na fi fii, ku ne ku ne ku ne. Ñun boo président bu rombee nii tali bi, yow tali bi nii, ku ne dafiy jaar, star bu ne da nga fiy jaar. Défilé bi fii la am démb. Fii booy Fass yi bougé wuñu. 2000 xaw ma ñaata junni junni lañ doon fay, gisoo booy Fass bu bougé. Kaar yi boo demoon banlieue la ñuy jugee ñëw foofu noonu. Kon ñun star jombuñu. Barki Serigne Saliou Mbacké, ku ne jaar na fi star bu ne. Ñun star ñu romb la dem suñu yoon, tàllal la loxo, du dara si ñun. Booy bu ñu lay wër nii, booy judd mujjee juddu sax miir nañ star.
Xaw ma ci dara quoi, su ma ci xamoon dara dinaa la ko wax.
Mais est-ce que jaadu na mu réer, kenn gisu ko, kenn déggu ko?
Non, ñu mu am na ñu muy dégganteel, ñu mu war a dégganteel, am na ñu muy dégganteel. Waaw, man démb rek woo na ma téléphone. Ada déggante nañu.
Est-ce que mën nañ xam kàddu yu mu la dénk?
Waaw, dafa juum la wax. Loolu rek la wax. Ma ne ko soo juumee nag da ngay woo say supporter, balaa ngay woo say supporter da ngay woo ultra bi, woo staff bi, ñu waxtaan biir néeg ba pare. Suñu waxtaanee biir néeg ba pare, nga génn si biti, woo média bi, ah, woo Modou Mbaye, média bi toog, nga wax ak waa Ndakaaru ne dama juum. Saa yow mi sax da ngay juum.
Yaa nit day juum.
Nit day juum, da nga koy nangul loolu. Daa juum quoi, xale la tamit, xëy na yëfu xale la rek ah.
Mais laaj la laay Ada Ndakaaru, Ada Fass mi ngi lay seetaan tey, soo amee kàddu yoo koy dénk moom Ada, loo koy wax?
Ada tey jii su ma amoon kàddu yu ma koy dénk, na respecté doomu aadama yi, respecté ay nitam, respecté nitu démbam, loolu rek laa koy wax.
Mais Grand Yoff ñi ngi tamit ñi ñeen ñi di déclarer guerre, di wax seen diggante ak ñoom du jeex, règlement de compte la, parce que gis nañu ñoom ñëw nañu, waa Fass jàmmaarloo ak ñoom, saccagé oto Zarko ak yooyu. Ñoom jamono ji tamit dañu mer ba futu waa Grand Yoff. Yow tamit en tant que doomu Fass, lan ngay wax ci loolu?
Non, waa Grand Yoff waruñu mer, parce que ñoom ñoo ñokkoon toj suñu oto, xëy na dañoo fayu rek. Grand Yoff Fass benn la. Lambu Joola ñi fa nekkoon ñëpp ñoo ngi Grand Yoff, kon Grand Yoff ak Fass benn la quoi. Bu ñu dem a yee fitna quoi, Est-ce que comprendre? Ñun ñëpp benn lañu. Jumte moo amoon rek, jeex na, su jeexee jeex na, ñu xooli leneen. Est-ce que comprendre? Billaay wallaay, loolu rek moo fi sës, parce que ñun ay doomu Fass lañu, duñu cub suñu drapeau. Fass rek la ñu am, barki Serigne Bamba. Deretu Fass mooy daw suñu yaram de gaañ.
Kon mun nañ confirmer que ni Ada Fass, waa Fass bàyyiwuñu ko.
Non, gars yi dañoo mer rek, mer kese la. Ada Fass doomu Fass la.
Soo gisee xam na Sagna, man xam naa ko. Booy Thierno yaa Caatu Kolobane xamante nañ. Ada la même chose, dañoo fowandoo. Ay mbër yi nii yi di daw yëpp xamante nañ. Maanaam fii town bi dafa xat, ñun dañoo war a bokk ndey bokk baay, ñu def ko benn, mu doon benn say. Mais yii bu naree am, maanaam si mbër bi laay commencé, mooy si Ada. Maanaam su toppee yenn influence yi ñu koy influencé, wala moom bu fekkee benn nopp la ñu ko waxee rek mu gaaw a gëm, yii la koy andil yenn conséquences yi. Te Ada warul perdre benn public am, Ada warul perdre benn public am. Ñun dañoo am si moom yaakaar, mooy gan la ñun daaw ñun jubilé, ñun Gris Bordeaux dañ ko bëgg. Ada lu ñu koy defal nii, barke alxuraanu karim, sunu wareef la, dañ ko doon defal Gris Bordeaux. Te Gris Bordeaux, barke alxuraan, xanaa léegi léegi lay dox dal si benn vidéo Sagna ne ah kii mooy Sagna. Kon dañ doon jël sunu moon di ko si def, te Gris Bordeaux xamuñu. Dañ doon jël di def t-shirt yi seer, jean bu seer, daal yi seer, aligné comme kaw ba suuf, comme nu nga ko daan waxee. Booy Fass ay nante la ñuy sangu ba set, gam fort dem stade. Ñun xam nañ bagage bu seer fu muy jaayee, xam nañ bagage bu baax fu muy jaayee, dañ koy sol. Ñun nayuñ suñu bopp, rawatina nag ñu gis suñu mbër boo xam ne kenn moo jógee fee naan da koy jéem a sax balaame Ada si kaw la arène bi, si kaw arène bi. Tant que Sagna mu ngi fi, barke alxuraan ko, amul kenn kuy taxaw naan ko sa daal ay bon yi nga sol, amul si kaw suuf. Amul kenn kuy taxaw naan ko sa jëndu ngaaxa bi nga sol, amul. Taxawul la dëkk, du manqué dërëm, dañ koy taxaw ba mat sëkk. Mais moom balaa ñu koy taxaw, moom na xam moom mooy kan. Man ñi may jàppale nii, lan moo tax ñu bàyyi seen lépp pour di ma jàppale? Moom mu taxaw dëggu carrément ne yoon bii laay jëw, sama gars yi liñ ma bëgg a awle noonu laay aw. Loolu la quoi, amul naxande quoi, parce que Ada nag, barki Serigne Bamba, yéene nañ ko couronne bi, mais na bàyyiwaat xelam bu baax a baax a baax a baax a baax, na bàyyiwaat xelam bu baax a baax a baax a baax, parce que sinon bu bàyyiwul xelam rek yii la koy andil. Loolu la quoi.
Moom moo tooñ, moo juum, te ni boo juumoo da ngay nangu juum nga.
Mais nit ñi nee nañ Ada du dégg, du nangu, du nangu, dafa juum ak yooyu, nit ñi dañ koy wax dafa dëgër bopp.
Loolu noonu ku koy wax Ada dafa fekk xamoo ko, parce que ñun Ada ñoo xamante nañ bu baax, ñoo bokk génération. Comprendre nga? Ada ñoo Ada amuñ lu ñu xamul si moom. Ñu loolu noonu, te loolu yëpp ñu ñoo ko doon gérer. Ñu dañuy dem au secteur, gars yi na ma booy seen mbër bi daa rëy, seen mbër bi du nuyoo, loolu yëpp dañ koy gérer ak moom. Mais coow bii nii passé nii, booy dañ ci fippu génne waaye nekk seen xol, wax ko lépp mu génn. Léegi nag après loolu noonu bu jeexee, na defaraat affaire am, defaraat entourage am, encadrement am, xam ne amul lu dul booy Fass. Parce que affaire bi ba mu amee rek, yaa ngi commencé gis yenn parcelle ay Médina, gars yi ñuy commencé di génn di wax Ada Fass ak supporter am yi. Te Ada Fass ak supporter am yi, coow bi lu mu métti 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 du génn biir Fass, du génn biir Fass, ñu ne moom la. Kon lu ci waay di wax te dëkkoo Fass, da nga xam looy wax, parce que ëllëg mun na amaat. Ada Fass lii nekk ay nettali quoi, jaar jaar la, mënul ñàkk si doomu aadama.
Ok, kon Ada Fass dañu ko jox ay moto, li nit ñi wax, mu jaay benn partie bi, beneen partie bi mu jël ko jox ko waa kër jabaram.
Ah, gars yi loolu la ñu wax nag, man boobu wóoru ma, waaye gars yi loolu la ñu wax. Lu bul bëgg lu neex sa jabar ba def loo xamante ne da ngay kii sa lu nga Ada Fass lu mu am booy ñoo ko may.
Te Ada bu du woon booy du xamante ak jabaram.
Waaw, yow bu demee buy dugg milieu sax, xam naa ay booy yu muy àndal ñoo ko dugal milieu.
Mais bëgg naa tamit ñu taxaw fi nga wax léegi, maanaam Ada Fass dafa dem ba am benn fréquentation boo xamante ne xàmmeewutuñu ko. Ada dañu koy gis léegi ci milieu yi, nee nañu ci boîte yi ak fu ne, ci mbër bu toll ni moom ak dayo bi nga xamante ne am na ko ak fi ko Fass teg, est-ce que Ada Fass loolu place am la muy def loolu?
Non, loolu du place am bu def loolu, du place am, du place am. Ada fu mu toll nii dafa waroon loolu, bu génnoon sax ñu ne waaw mbër bi génn na. Man loolu laa xam si mbër. Mbër da ngay làqatu, da ngay làqatu, boo génnee sax ñu ne mbër génn na.
Mais Ada daan nañu ko gis muy ñëw fii di toogandoo ak booy.
Waaw.
Mel na ni loolu gëj na am aussi.
Loolu gëj na am. Loolu gëj na am. Ada bu defoon combat sax, bu paree booy lay ànd ak booy dugal ko si fu ne, war ak ñoom dem ak moom fu ne, booy fu ñu xam dugal ko fa. Booy ñoo ko doon dugal fu ne, waaye loolu Ada defatu ko. Kon am na yeneen xarit yu bees. Ada diggante sax Fass ak Medina, loolu dafa war a rafet sax, loolu warul ñaaw.
Deretu Fass mooy daw suñu yaram, mënuñu ko bàyyi. Lenn la ngay mën a bàyyi, mën a bàyyi naa bëre, ñu bàyyi ko. Mais en tant que boo ngi yor suñu Teretu Fass yor tamit drapeau Fass, mënuñu ko bàyyi quoi. Nit su juumee tamit da nga koy nangul quoi.
Gris Bordeaux, kàddu yi mu yëkkati si Ada Fass.
Waaw, yoon la, Gris Bordeaux magam la, am na droit yëkkati loolu noonu sax. Parce que bëri na ay mbër yu nekk Fass, Gris Bordeaux kese moo si wax, gisuñu si ñeneen. Gris Bordeaux kese moo si wax. Gris Bordeaux du daw làqu. Est-ce que comprendre? Lu mu wax nii kontaan nañ si trop. Barki borom daaru. Mais Ada na génn wax ak ay supporteram am. Ada Fass na génn wax ak ay supporteram am quoi. Loolu rek la ñu am lu ngay wax. Mbër la, champion la. Mais fi Balla Gaye sax juumoon na. Balla Gaye mel ni mi sax juumoon na. Est-ce que comprendre? Ñeneen ak ñeneen ay mbër juumoon nañ fi. Mais nit su juumee da ngay xam ne dafa juum rek. Loolu kese la. Barki Yàlla, su jeexee jeex na. Barki Alxuraanul karim.
Parce que su amoon communication, di def réunion critique balaa muy def dara, gars yi teg ko si digg bi toog. Mais bu moom bu mu jël décision finale moom kese, wala sax moom mun naa ne sax bu mun na jël décision finale, mais moom kese bu mu ñëw rek décider, bu waxtaanee gars yi ba gars yi jox ko décision finale, mun na ko génne. Waaw, mais soo xoolee lii ñu si bëri du ñu ànd si gars yi naan ay soxna wala lii. Man mii sax keroog ba may wax, keroog ma waxee xët-xët si côté soxna si, donte nag soxna farata la, yoonu Yàlla la quoi, loolu Yàllaa koy tudd, su waree am rek day am. Loolu vie privée am la, comme ñëpp nuñ ko waxee. Su ma waxee loo xam ne njuumte la, damay nangu, damay ñëw taxaw si média ne nii ma wax njuumte la.
Mais boobaa léegi déggante ak Ada Fass?
Non, déggantewuñu, dégganteeguñu ba léegi, mais déggante na ak samay bureau quoi. Waaw, te maa moom dañ doon déggante guddi ak bëccëg, wootante appel vidéo. Damay nekk Colobane, appel vidéo di ko wan ay daal muy xool, day bare benn daal rek mu ñëw. Nice, man sama waay la, bu ma meree moom la, bu ma merewul moom la. Mais sama diggante ak maa moom, lu si war rek dama koy def. Mais dama ko bëgg a xamal ne wax ji tamit nag nekkul wax joo xam ne lu ñuy nekk loo xam ne waaw lii nii lu ñu koy wax nii, c'est juste que pour mu ñëwaat.
Motiver ko quoi.
Mu ñëwaat la, motivation, parce que non, c'est pas encore trop tard. Xale bu ndaw la, lu ne mun na ko andi biir Fass, mais dafay andi xelam, wàcce boppam, rabaissé boppam, xam ne moom du dara. Champion yi bu ne jaar na fii nii, mais Fass ñoom ñoo faalewul star. Ada bu defee ne boppam ne booy Fass yi faalewuñu star rek, moom dina commencé avancer. Ada, barke Alxuraanu karim, comme ni ma leen ko waxee interview bay passé, arabe la, arabisant la, arabisant la.
Seydi Jamil la.
Simple, simple nit la, simple nit, kenn mënu ko forcer dara. Mais su demee ba ci biir nag yii nii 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 nii, ma xam ne kon peut-être nag succès bi la. Man pour man succès bi moo ko entouré quoi, moo tax muy commencé ni kii tamit xaw ma lan la quoi. Am na yéen ñoo xam ne nag waxu biir néeg la, peut-être tam yooyu moo nekk si suuf si kawam, moo ko commencé perdu ba wala lan. Mais yooyu noonu ay mboqam nañ ci taxaw bu baax a baax, dañu xool mbër bi su paree bëre ak balaa muy paree combat tamit, bu aaree boppam def lépp ba taxaw na moytu yenn liggéey comme ni ma leen ko waxee, parce que mënoo préparer sa bopp, mag yi baax nekk seen kër di nekk si yow di la ñaanal saa su ne, nga xëyaat nekkaat si leneen. Boo xëyaat nekkaat si leneen rek, moom lu ñuy liggéey moog zéro yam, da ngay dëxañu moom sa yaram, moom sa bopp. Incha Allahu rabi champion lay doon, te incha Allahu rabi Yàlla dina ko jox couronne mu andi ko fi. Man maa ngi moom ñu jàppante ak ñu bàyyante garaawul, mais man tant que Fass ñun ñëpp a ngi reetaan rek, nice. Ndax Gris Bordeaux xamante wuñu, maa ngi koy bégee saa buy bëre fii nii, ñun dañuy mer, dañuy kaas taxaw si kaw tali bi. Suba suba bu lekkee avance, gars yi dañuy feesalaat stade. Rawatina ñu am koo xam ne bu ñu amee lu ñu met dañuy yëkkati suñu téléphone woo ko, bu ñu amee lu ñu métti dañuy taal suñu scooter waaxu fii, même pas 0 mètre. Démb koñam laa doon waxee, tey yow yaa ngi ñëw sama angle koñ. Koñ yi benn la, benn tali bi moo ñu séparé, dañuy accéléré dugaat koñam. Kon xam nga réeroo warul mun a am. Kon nag moom na wàcce boppam. Sa waay fii taalibe moo lay may lépp. Ada, wàccee sa bopp doon taalibe, di nga am lépp incha Allahu rabi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.